Da nga am foo yem ba noppaloo, waaye Sëñ Tuubaa de bi ma nee cas liggéey bi, àjjana la jëm.
Zéro limite.
Ba àjjana du ma noppalu. Waaye bu ñu demee àjjana, gaa yi def kenn ku ne day jéem a yittewoo sa appartement ngir noppalu. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba àjjana, ba Yàlla séddale kër yi ba ku ne toog sa kër, man Ahmadou Bamba bëgg Rasulullaay tax du ma nekk sama kër, damay dem ca këram di ko liggéeyal.
Illimité.
Ba àjjana rek këram laa jëm.
Wajaal nii bi jaahihi man yaqiluuna fil janna. Bu ñu demee ba ëllëg yawmal qiyaamati akbar, ba ku ne ne sa àjjana bay yëg la ngay dund, Sëñ Tuubaa nee na man maa nga fa Rasulullaay di ko liggéeyal.
Mooy li ñëpp bëgg, buñ ko amee, man Rasulullah.
Rasulullaay lay jëm. Nga xam ne moom la bëgg ci lépp lu mën a doon. Bëgg googu Sëñ Tuubaa dafa bëgg Rasulullahi ba daanañ ko nax di ko jaay Rasul.
ci moom kenn xamul nu mu Ma rasul yi
dañuy rasul di ko jaay, mu di ko jënd ndax baatu rasul bi ñuy wax.
Rasul gi ci nekk.
Baatu rasul bi ci nekk rek.
Weñ yi rasul.
Weññi rasul yi da ko daan jënd di ko dajale ci njaareem.
Te soxlawu ko sax.
Soxlawu ko. Moo tax am na bis ngir bëggul lu may Rasulullahi, Cheikh Abdou Lahad nettali na ko. Am na bis nit ñëw andil ko guro, na ko damaa dégg da ngaa bëgg guro, mu ne génne ko te génne guro gu ne ci kër gi bu ma kenn askanel dara lu bëgg Rasulullah.
Damaa dégg da ngaa bëgg guro.
Waaw, mu ne na guro gi génn.
Te génn guro yëpp.
Waaw, bu ma kenn askanel leen. Xoolal maxat mahabati yal muxtaar sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada.
Allahu akbar.
Moo tax waykat ba dana ko jàkk ba yàgg mu ne ko adaba adaba xalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbaka al walada.
Allahu akbar.
Kooku mooy Rasulullahi Seex Xaadim.
Ne ko ruyal nga sa xol bi.
Allahu
Sa xol bi ruyal nga ko.
Waaw.
Ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci bëgg Rasulullahi.
Jeex tàkk ci yonente bi.